Dem ci marché yi. Comme ni nga ko waxee sànq, gis nga phénomène boo xamante ne ñun yëguñu ko woon, man ak Alfi nii, am na ñoo xamante ni dañuy louer ay cheveux naturels.
Waaw, dañuy louer ay cheveux naturels. Ñenn sax ñi nga xam ne ñoom seeti nañu leen, nee nañ xëy na dañoo xamul ni cheveux cheratul ni mu war a chéré, moo tax ñu koy louer. Mais ñu ko xam dëgg xam nañu la ñuy joxe, luñ ci teg rek daal di am li nga xam ni moom moo di cheveux naturel. Ñu ànd biir Pikine rek xool yi, dellu si waat ak yéen.
Tabaski jotee waaw, ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanal.
Yaa ngi ci jàmm? Waaw, dañu dégg xale jigéen léegi dañuy louer greffage, naka ngeen gisee loolu?
Non, waaw, loolu am na fi mais man li may conseillé xale jigéen ñi tamit, greffage bëri na fi te yomb na. Xam nga njëg yi tamit yomb na daal. Moo tax benn fan jarul ngay lee ay sew jàmbur, après nga si am ay problème, loolu dara jaru ko waaw.
Mais dégg naa nag yéen a leen ciy poussé.
Ah non, gars yi ñoo leen ciy poussé. Gars yi ñoo leen ciy poussé.
Gars yi ñan ñooy gars yi?
Gars yi classe ñoom Cheikh Ndiaye, gars yi nekk Xam nga ñoom Baba.
ñoom Baba.
Parce que tamit xam nga xale bu jigéen soo ko joxul xaalis ba pare ba ko luyee doo greffage, da nga koy sonal rek. Wala tamit li ma leen di conseillé, ku amul tamit yenn yi nga jël ci li nga am rek, nga jël ci li nga am, parce que cheveux naturel nga bëri nga mën a jël 75 000 ci xale bu jigéen boo xam ne sa loxo jotul sa ginnaaw, nga def ko ci benn fan tamit. Xanaa xamoo tabaski boo añee ba pare rek jeex na.
Mais yéen xale yu góor lañ ci yaakaar xëy na.
Waaw, xale yu góor yi dañu caaxaan, am na xale yu góor ñàkk fayda. Am na xale yu góor yoo xam ne moom dama yàlla jégal, dañoo ñàkk fayda. Li ñu war a jël yóbbu ko seen kër, moom la ñuy jël jox ko benn xale bu jigéen mu jënd greffage, papa laaj, yaay laaj, ñaan ko noonu yoruma xaalis, ñemewul ne ko noonu. Ah, dañ moytu daal te xam ne tamit xam nga.
Kon yow daal yaa ngi leen di fàttali tabaski benn fan la te ay minutes la aussi.
Waaw, tabaski moom benn fan la aussi, ay minutes la. Tabaski bu ñu demee julli ji jumaa, rey xar bi, fees ko, lakk yàqu, jeex na. Bu subaa bu ñu xëyee day mel ne tabaski musul woon am. Léegi nag pour man dem di lebeek di luwe ay greffage ak di pousse yenn yi daal jaru ko, jaru ko fi daal, ñu ànd ak dal.
Waaw, ñu ñëwoon ci tabaski bi nga xool si leen ak li nga xam ne mooy location greffage bi ñuy dégg, ndax am na fi?
Man nag loolu dama ko dégg rek, waaye xanaa xale yi la nga nar a def location cheveux nag fi ne dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax, te fii nag li ci gën a neex dañ la koy jaay ba pare garanti.
Kon jaratul 150 000, 200 000 comme ni ko yaakaaree.
200 000, loolu bëri na. Te damaa foog nag ku dem bay def location greffage ay 30 000, 50 000, ak loolu loo ci yokk rek teg na.
Defoon nañ ko daaw, fekki déwén dañuy baaxantal.
Tendance bi fan la nekk ci daal bi?
Waaw, ñu ngi ci crochet yi ak sans crochet yi ak escarpin yi ak carax yi, catégorie yëpp ku ñëw rek mën nañ laa jaay.
Ku ñëw rek mën nañ laa Kon fii ci marché Zinc mën nañ leen ndax client yaa ngi ñëw comme ni ñu waree?
Waaw. Waaw, client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax, client yi moom alhamdulilah, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw.
Léegi nag am ay pochette de
Waaw, am na ay pochette tas cheveux yu rafet, ay pochette VIP yu am classe, yu am maanaa. Après dinañ ko gis si caméra yi, ñu wan leen ko.
Incha Allah. Waaye yow la ñu la jaajëfal.
Waaw, man amuñu sa fay te yaa fi nekk banlieue bi, te ñun TFM mooy suñu télé.
Mu ngoog, Adjot Mati Dieng, nga demoon Pikine, fekk fa ñooñu nga xamee ni wax nga ko sànq, dañuy louer ay cheveux naturels.
Comme ni ko xale yu jigéen ñi xewalee, louer cheveux naturel, ñoom nag xëy na dunduñu ko, mais ñi koy dund bari nañ, parce que fi ñu toll nii xale yi fi ñu toll nii cheveux jaral na leen lu ne. Dañ koy faral di waxee, am sax daf leen a jaral lu ne te nanguwuñoo ñàkk, comme ni ñu koy faral di waxee. Mais li leen waa kër Ndey mu Sëñ Fallu wax rek que ni cheveux léegi loo ci teg, maanaam 50 000 bi ngay louer ou 30 000 bi ngay louer, loo ci teg am cheveux. Beneen bi mooy ku ne gis na dàll yi nga xam ne ñu génnee nañ ko, ñu ngi jéggalu ci qualité son bi, xëy na moo tax duñ mën a teg image bi yëpp. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Dàll yi aussi am na tendance que ni léegi loo am rek am dàll. Kon tabaski bi fi ñu toll bu ci kenn ñent sa bopp loo àttanul, parce que lu waaye am rek marché bi moom pare na pour gunge la ci li nga xam ne fa la sa poche toll.
C'est vrai, parce que marché neex na quand même. Am na ay bagages yu yomb pour poche bu ne.
Waaw, poche bu ne mën na faa mën a nekk, maanaam boo amee 1000 di nga am li nga bëgg, boo amee 2000 di nga am li nga bëgg, boo amee 3000 am li nga bëgg. Kon marché bi daal pare na pour, maanaam moom pare na pour tabaski bi. Ñi muy xaar mooy ñi nga xam ñoom ñoo di jëndkat yi.
Voilà, mu ngoog, jërëjëf Adjatou.